Ci sa dëkk bi yaay sax nga noppalu après Tabaski la relax, doo mën a relax.
Aziz Ndiaye musuma tabaxal sama kër Tiwaawan.
Asalaamaaleykum mbokk yi nu seetaan.
Bal ba takk na fuy takk jamono jii kay mooy Israël. Iran démb su guddi dafa bombardé Israël, bombardement yu am solo. Seen service de renseignement bi fu muy nekk, Iran démb da ko bombardé. Xam ngeen nag Iran, Yàlla dafa may doole bi nga xamante ni aduna kan ngay xalaatu noonu ni Iran am na doole bu mel nii. Iran démb dafa jox Israël benn ultimatum, mu ne dañuy commencé tey bombardement bi ba fajar, duñ ko arrêté. Te ni ñu ko waxee woon noonu lañ ko defee, jàpp Israël di leen bombardé bombardement yu métti métti. Ba léegi Israël am ñoo dañoo nekk si suufu kombor yi, si suuf bâtiment yu màbb yi. Te Israël pour mu bombarder Iran dafa yomb, parce que fu muy jaar pour mu bombarder Iran dafa yomb, mais Iran pour mu bombarder Israël dafa jafe.
Na israélien bu yàqagum tubayam pour l'instant de. Yéen gisagoo leen dara sax. Fu jàmm xëyut bu mu fa gont, yàqagoo leen seen tubay sax. Yéen dinañ leen duma, di leen duma, di leen duma ba ngeen tëddee seen bopp. Du da ngeen a réew rek, sonal nit ñi, sonal jullit yi. Gisagoo leen dara. Yow moom yàqagoo sa tubay.
Iran day toog, Iran di lancer ay missile muy dem fale si Israël. Missile Iran yi ba léegi mu ngi woy di dal si Israël. Te missile Iran yi, Iran su bombardé seen missile yi pour mu egg Israël, jàppal ni dëkk yi bëree bëri dañ koy jéem a intercepté pour bañ koo àgg Israël. Parce que boo xoolee Iran pour mu bombarder Israël dafa jafe lool, mais Israël pour mu bombarder Iran dafa yomb. Loolu moo tax ngay gis Iran, Israël toujours day jekku Iran, rey seen kilifa yu bëree bëri. Parce que Israël ci buggee bombarder Iran, fu mu mën a jaar dafa bëri trop. Bu ko neexee mun a jaar Syrie, wala mu jaar Liban, wala mu jaar Jordanie, wala mu jaar Irak.
Non, Modou Fall nag bàyyi leen ko mu jooy de. Non, bu jooyee daa war a jooy, su jooyul daa war a jooy. Dugg pale, génn, ñu jox la passe 10 millions. Ah, toog madame Faye Sall la jox ay camion jasneer ak ci pour daara beeg yooyu noonu, nga xëy rek loolu tëj. Daa mel ne nga daan dem fenn rek, boo fa demee yow di dugg, doo bu ñu ñi rang doo rang, da ngay ñëw rek sa benn gaañ dugal la, nga jege sa gaañ boobu jóge fa, léegi nga commencé rang nag. Xam nga loolu day métti. Donc moom da koy comprendre quoi. Te Sénégal amul opposition. Boo xoolee ñi maanaam ñii mbow Sénégal yëpp moo ñu ñàkk seen privilège. Karim Xrum Xax, député bu cartouché, léegi day toog faire la saar bu loo gars yi di ko wéef. Aïssatou Diop Fall far baaka daan jox, joxatu ko. Gis nga nii lay demee. Cheikh Yérim Seck, ay copain Khadim Ba Locafrique ñoo leen jël tëj, amatul wéef. Ñoom ñëpp moo ñu xam tey ji, maanaam tey ji seen fañ daan kaajee foofu tëj. Moo dañu ànd dëkk bi doxul di kii maa ngi saraan démb ba ñu naan ay gars yi passif dañuy commencé ñàkk net bi. Ban net ngeen occupé? Ñun kay dañoo def li ñu war a def, toog bàyyi suñu gars yi, parce que li kii waxoon rek, suñu président Diomaye, qui embrasse trop étreint. Nit ki boo ko falee da nga koy bàyyi mu dawal quoi, nga am confiance. Mais fal nit ki ba pare ñu naan kan defal lii, non, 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 on a confiance à ces gens, tu vois. Parce que man changement yi bi nga gis, gisoo fi première dame bu réew, gisoo fi ku ñu naan ay drapeau chef de l'État mu jox ay 100 millions, 100 millions, tu vois, gisoo fi yooyu yëpp ji, yooyu du fi jeex. Donc gars yi leen fal ñu ngi ci. Rome ne s'est pas fait en un jour, mënu ne noonu lu ñuy yàq ay 100 ans mënu ko def ci benn jour. Donc ñun on est patient, te gars yi lu ñu woon ñu ngi ci. Su fekkee dama xool gouvernement bi, gis ay Demba Sonko, Pathé Sonko, Aïda Sonko, ay jabaru Sonko, man gars yi changé nañ. Mais jabaru Sonko yi sax doo leen gis, jabaru Diomaye tamit noonu, bu ñu génnee social lañu def ñëw toog. Donc changement am na. Kaajeekat yi rek a fi nekk naan Sénégal dafa dëgganoo, dëkk bi doxul, moo ñaa oto grand xaru Tabaski bi matul, ñu wéef la, wala ñëw ñu jël la ay benn kii créé ñu jox la. Ñooñu rek a fi ne di wax créé sa benn kii religieux ñu jox la ma ne 200 millions. Gars yi dañ koo deful ndax hôpitaux yi dañu am ay problème mu dialyse, eau potable amu fi, defuñu ko. Ku mu ne na nga yuuxu coow si buntu teen bi, gars yi amul baag la, tu vois. Ñun ñi ñoo fal Sonko, li ngeen di dund la ñuy dund, mais xam ne day baax te incha Allah day baax. Bu leen déglu gars yi de, ay Omar Faye ak ay Aïssatou Diop Fall ak Abdou Bissab ak ñoom ñëpp, c'est des mécontents. Robinet yooyu tëj.
Dellusiwaat nañ seen émission bu mag bii nu duppee Fàttaliku Fenu Démb. Ki leen koy présenté di seen mbokk Oustaz Thiep, làmb ñu dëgg. Fàttaliku Fenu Démb nag émission la boo xam ne day topp waxkat yi nga xam ne dañuy wax képp ngir lu diisal seeni poos. Su ko defee itam wax jooja ñu waxoon ba fàtte ko, moom la ñuy jëli delloosiwaat ko ci pénc mi, fàttali ko waat waa pénc mi ba wax joojee juraat fi yeneeni wax. Tey nag ki nu am comme invité ci Fàttaliku Fenu Démb mooy l'ami des femmes gaaruwaale, ñu gën koo xam ci Rokhaya Fall. Dégg naa nag am na ku ko jege lool koo xam ne ba mu ca tolloo daal dafa lànkoon ni du sëy ak mukk nag góor guy sol caaya. Moo tax nag man njott ni caprice yu bari yi nekk ci Rokhaya Fall ca kookee la ko jëlee. Waaye bala ñoo ñëw ci loolu, dañu leen di fàttali Forum économique de Bergamo ba nga xam ni ma ngay am foofe ca Italie. ONG bii di wuyoo Tringa nag ñoo ko organisé. Ren jii it mooy seen ñeenteelu yoon, maanaam quatrième édition. Ñu di ko yëgal Sénégalais yépp te di leen ci woo. Cérémonie d'ouverture bi nag, maanaam waxtaan wi nga xam ne mooy ubbi xew-xew wi, dinañu ko amal la 20 à partir de 10h30 foofee ca Crystal Palace. Thème bi ñu tànn ngir na mu ko waxtaane itam mooy le Sénégalais de diaspora face au défi Vision Sénégal 2050. Waaye ca samedi ja di yemoog le 21 ci la ñuy amal journée de la femme diaspora Ci teewaayu madame le ministre de la Femme et de la Solidarité, muy sunu yaay Maymuna Jéey. Naka noonu itam, yéen ñi nga xam ne da ngeen am ay projet te bëgg financement wala ngeen bëgg ay conseil ku leen xelal, bu ngeen ñëwee da ngeen fa dajeek bànqaasi réew mi, lu ci mel ni FONGIP ak ñu mel noonu. Bu ko defee ñu mën leen a jàppale ngir ngeen mën a taxawal seeni projet. 14 heures la ñuy tàmbali waxtaan wi. Suñu demee ba 20 heures jot, dinañu amal li ñuy wax dîner de gala. Bu ñu jógee ci loolu nag, dimanche bi yemook le 22 juin, dinañu amal panel, maanaam waxtaan wu am solo ci le Sénégalais de diaspora face au défi vision Sénégal 2050. Naka noonu itam danañu fa amal remise de trophée, waaye danañu fa amal li ñuy wax défilé de mode, exposition ak yu ni mel. Ñu ngi koy yëgal Sénégalais yépp te di leen ci woo. Kon dañuy ànd ak suñu technicien, ñu dem seeti Ajaratu Roqaya Fall.
Aziz Ndiaye musuma tabaxal sama kër Tiwaawan.
ci awraaji
Ah bon?
Mukk.
La yéeme mooy mu ñëw Tiwaawoon, moom romb fi gis ne terrain bi dara tegoogul ba tey. Moo mais Modou, xanaa sa yaram daa tàng? Ma ne ko non, c'est que dafa am xaalis bu may xaar. Bu ñëwee mu ne ma xoolal bu rëy, waxal rek, yoroo benn dërëm. Jaaral bureau suba, ma jox la 5 millions nga départ. Ma jaar bureau, mu yëkkati 5 millions jox ma, ni ma tàmbalil. Ma tàmbali fondement, yëkkati ba kuule des ci. Mu jaaraat fi ne ma di ree. Mu jaar fi di ree. Ma ne ko Aziz, lan la? Mu ne ma jaar naa sa kër gi, xam naa ne kuulee la dese. Ma ne ko xoolal, man faalewu ma la, Europe laa jëm, damay tourné ji, bu ma ñibbisee damay yor xaalis. Mu ne ma xam naa la, yoroo dara. Yëkkatiwaat 5 millions joxaat ma, ni ma kuuleel. Barki démb daf maa woo ba mu ñëw, ni ma xam naa ni nganale gi ak gan gi ak ziar général bi nit ñi dinañ bari. Yëkkatiwaat 2 millions jox ma. Kenn du ma may terrain di ma tabaxal, man kenn du ma yóbbaale.
Ah, man nag war naa xoolaat saa bopp. Xam naa ni moom war naa dem Touba wala Tiwaawan nu wàccel may kaamil, ñaanal ma ci Yàlla.
Téqal man kenn du ma may terrain di ma ko tabaxal. Tey laa ko gën a wax. Aziz Ndiaye musuma tabaxal sama kër Tiwaawan.
Ah bon?
Mukk. Dama lay leeralal, man sa dama mën sama nit. Mën naa lay waxal yu baax yoo xam ne sax amul. Mën naa lay waxal yu baax yoo xam ne sax amul.
Tey nag li nu bëggoon a waxtaane ak Oustaz Pape Hann mooy fen. Ndax dem nañu, Pape, ba fen nar a tukkal àdduna. Dem nañu ba fen dafa mel ni nit ñi xamuñu danger bi ci nekk. Ma bëggoon, Pape, nga wax ñu lan la Seyduna Muhammad wax ci fen.
Mais Alaaji Moodu, keroog bi ñu ko laajee moom Rasulullah ne ko ndax jullit dana naan sàngara, mu ne seytaane mën na koo mën ba mu def ko. Ndax jullit dana njaaloo, seytaane mën na koo mën ba mu def ko, mu tuub delluwaat, bañ caa delluwaat. Waaye bi ñu ko laajee moom Rasulullah ndax jullit dana fen, dafa jug toog moom Seydina Muhammad ak tëy ga ak xëy ba kanam nga soppiku, mu ni leen al muminu laa yegzib, jullit du fen mukk moom Rasulullah. Kon kuy fen, Alaaji Moodu, bul ko boole ci jullit ñi. Kon kuy fen, Alaaji Moodu, bul ko boole ci jullit ñi.
49 millions, xam nga ñaata la ci Aziz def? 8 millions, te daf ma koo lebal.
Ah d'accord.
Tey laa lay nettali lu ma bëgg la wax.
Mais foo ñu leeral.
Waaw. 8 millions la ma Aziz Ndiaye lebal, lebal, waxuma may de, lebal.
Gën a yéeme mooy mu ñëw Tiwaawoon, moom romb fi gis ni terrain bi dara tegoogul ba tey. Moo mais Modou, xanaa sa yaram daa tàng? Ma ne ko non, c'est que dafa am xaalis bu may xaar. Bu ñëwee mu ne ma xoolal bu rëy, waxal rek, yoroo benn dërëm. Jaaral bureau suba, ma jox la 5 millions nga départ. Ci di ree. Ma ne ko Aziz, lan la? Mu ne ma jaar naa sa kër gi, xam naa ne kuulee la dese. Ma ne ko xoolal, man faalewuma la, Europe laa jëm, damay tourné ji, bu ma ñibbisee damay yor xaalis. Mu ne ma xam naa la, yoroo dara. Yëkkatiwaat 5 millions joxaat ma, ni ma kuuleel.
Bi ma évaluer sama kër, li ma ci def lépp lépp ci tabax bi, xam nga ñaata la?
Ñaata la?
49 millions.
Te xaalis la.
49 millions, xam nga ñaata la ci Aziz def? 8 millions, te daf ma koo lebal. 8 millions, te daf ma koo lebal.
Ko da ngaa mën a fen, lu nu wax nga ni yaa ko xam te xamoo lu nu signé.
Da ngaa bari looy dégg Oustaz Modou Fall, Macky Sall la ko jëndal oto. Macky jëndalu ma oto. Macky jëndalu ma oto.
Ñu ni déetawaay jëkkëram muy borom këram di borom këru réew di borom réew mi am fu mu ñu teg di ñu yónnee teraanga. Sama oto bii ñu yàq, miir bi yàq démb, moo ma ko jëndal. Sama oto bii ñu yàq, miir bi yàq démb, moo ma ko jëndal. Sama oto bii ñu yàq, miir bi yàq démb, moo ma ko jëndal. Da ngaa bari looy dégg Oustaz Modou Fall, Macky Sall la ko jëndal oto. Macky jëndalu ma oto. Xam nga man sama xaalis ci lu muy jar. Oto bee, avion bu cher, hôtel yu cher ca Paris, ma tëdd noos lekk ko mu jeex.
Oustaz, da ngaa bëgg luxe nag, loolu ñu la koy
Parce que damay dund.
Fii fépp Israël mun na fi jaar pour dem bombarder ji Iran. Te jàppaleen ni Arabie Saoudite ak Qatar dañoo ubbil seen espace aérien Israël pour Israël mun fii jaar dem bombarder ji Iran, dëkk bi nga xam ni dëkk jullit. Te Arabie Saoudite ñi ñëpp xam nañ dëkk jullit la, mais dafa bàyyi seen espace aérien. Mais seen espace aérien bu ñu may Israël, nanguñ koo may Iran. Dëkk ma limal fii yëpp pour Israël mun faa jaar dem bombarder ji Iran, jàppale ni dëkk yooyu yëpp amul benn dëkk bu may Iran pour mu jaar foofu dem bombarder ji Israël. Te dëkk yooyu yu bëree bëri ay dëkk jullit lañ. Boo xoolee Irak dëkk jullit la, Arabie Saoudite dëkk jullit, ay yeneen dëkk yoo xam ni dëkk jullit lañ. Ba ci dëkk Syrie bi nga xam ni ku fa nekk neen ab jullit la, ñoom may nañ Israël espace aérien pour dem bombarder ji Irak. Gis nga Israël ay saay-saay lañu, moo tax seen infiltration bi nga xam ni xóot. Parce que boo xoolee kilifa yu bëree bëri yu ñuy rey ci biir Irak, nekkul Israël mooy toll fale di bombarder, déedéet. Doomu Irak ay iranien lañu, ñoom ñoo nekk di jàppale Israël pour ñu rey kilifa iranien yu nekk foofu noonu. Mais nekkul Israël ak Israël kese. Iran jamono yi mu toll nii, extérieurement day nekk di xeex ak Israël, mais intérieurement Iran àdduna lay xeexal. Moo tax Iran ay jàmbaar la. Nañu dolli ñaan pour Yàlla kattanal Iran ba mu gañee guerre gi. Nañu dolli ñaan te Yàlla alak waa Israël. Te Iran, Israël musul woon xalaat ni Iran am na doole bu mel nii, Iran am na capacité bu mel nii, parce que Iran bu toogee Iran lancé missile pour mu dem Israël, jàppal ni dëkk yu ma limal fii yëpp dañuy jéem a intercepter missile bi, mais teewul missile bi dina yàgg def ay dégâts yu bëree bëree bëri. Israël instant bi jamono mu toll nii dañoo tiit, dañoo jaaxle, dañoo jàkk. Jamono mu toll nii nag Benyamin Netanyahu dafa am problème bu bëree bëri. Loolu moo tax ngeen dégg mu ne il faut ñu rey guide religieux bu nekk fale ci Iran.
Déggal ma xar bi moom naan mbee seede mbee sa bëgg bëgg bëgg. Ay waay Modou Fall, may nu jàmma. Yow Modou Fall ba ne tey Sonko ba suba président Diomaye nga xaar gën a suba El Malick ah tay ka jël sa njógo ñëw a kër seede mbee. Modou Fall, yow nag niixul ba niixul, xel mi war nañ ko segga say poset. Ba waxee ba say poset def nii rek, foog naa ne am na laa war a wax. Modou, may nu jàmm ngir Yàlla, yonent bi, may nu jàmm. Fi mu dugg nag baaxul. Ñetti waxkat yi daa wax ci Sénégal, si ñooñu la dugg seede mbee. Ndax nag sa njóogu mi mu dugg noogu, sa njóogu du ñee xam ñebbe de, sa njóogu du ñee xam ñebbe. Sa njóogu ko ka xam ku ne ah xam na ne kanam googu dara ñàkk fayda nekku si, ñaaw rek lan kaa jooyee de. Waaw, sunu sa njóogu moom ñaaw kondong lan kaa jooyee, waaye kanam gi dara ñàkku si fayda. Bàyyi lab jàmbur nag, bàyyi lab jàmbur u nekk si sa firi. Yow di nga dal firi, xanaa danga ko bàyyi sax. Ah, yaa ngi changé sa couleur nag di ko cuuba lépp nag. Nun sonn nanu si aw. Tey Sonko, gannaaw suba président Bassirou Diomaye Diakhar Faye CDMB, gannaaw suba El Malick. Temps yi yaa ngi si sa njóogu CDMB xari sa hanka seede a ngi no gajja a coupel ma liya yow kii mu noo rey.
Jërë ngeen jëf mbokk internet, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Ñu ñëw rek fas yéene leen tënkal actualité fi nga xamante ne fi mooy ci biir réewum Sénégal. Wàllum justice bi nag, palais de justice bu Guédiawaye dafa mel ni verdict bi daal di nay wàcc niki tey mardi 17 juin 2025. Kii di Mame Boye Diao nekkoon directeur des domaines, daal di nañu koy takkal bracelet électronique, de moom que ki nga xam ne moom mooy Abdoulaye Sy nekkoon ancien DAGE bu ministère de la justice, moom tamit takkal nañ ko bracelet électronique. Ancien chef cadastre aussi même chose, Abdoulaye Daouda Diallo du moins, moom mi nga xamante ne ancien chef des domaines, moom aussi ancien chef bureau des domaines, moom aussi takkal nañu ko bracelet électronique. Ki nga xamante ne nag moom mooy Mamadou Gueye di directeur impôt, ancien directeur impôt et domaine, moom aussi daal di nañ koy décerner mandat d'amener. Mais moom nag Mamadou Gueye actuellement nekkul fii ci réewum Sénégal, bokk na ci fama liste boobu nga xamante ne ñu ngi koy wax ne 26 personnes ñoo xamante ne ci ay dignitaires lañ, nekkuñu ci biir réew mi, ndax moom ci la bokk. Peut-être nag question boobu justice bi dina ci andi ay tontu, ndax bu fekkente ne dañu ko fas yéene placé sous mandat de dépôt, xëy na dinañ xam ban moyen la ñuy Utiliser bu fekkente ne nekkul fii ci réewum Sénégal. Ministre des Affaires étrangères daal dinay bind ak communiqué jëmale ko ci ñi nga xamante ne ñoo nekk fële ci États-Unis, ñu leen di defal arrestation yoo xamante ne teguwul ci dëgg, teguwul ci yoon. Maanaam boo xoolee sax, c'est comme si que dañ leen nekk di leen maltraité ci façon bi nga xamante ne ñoom lañ leen di jàppe. Ñoom nag, moom ministre des Affaires étrangères, ci communiqué bi mu def, ñaawlu na ko lool, di demander à ce que ñu respecté li nga xamante ne moom mooy la dignité des Sénégalais yi nga xam ne ñoom ñoo nekk foofu, nekk ci situation yu irrégulier, ginnaaw dogal bi nga xamante ne Trump jël na ko visé Sénégal ci 25 liste pays yi nga xam ne jàpp nañ ne képp koo xamante ne amoo papier wala nekkoo ci règle, nekkoo en règle, dañ lay daal di jël rapatrier la, génnee la fi nga xamante ne moom mooy dëkk bi. Kii di nag Waly Diouf Bodiang daal dinay génne ab bataaxal tontu jëmale ko ci ki nga xam ne moom mooy Bourgi. Question bi nga xamante ne nag moom la Bourgi posé, moom moo waral li ni mel, ndaxte Waly Diouf Bodiang ci communiqué bi mu def nee na ko bul jaawalee li nga xamante ne moom mooy ancien Afrique ak la nouvelle Afrique, bokkul. Ku ci nekk ci yéen tey sa intérêt la ñuy xool. Boo leen jàppee ni Sénégal ni mu doon doxee lay doxee ba tey, yéen a ngi nax seen bopp. Boobule dogal, boobule kàddu nag, Waly Diouf Bodiang moo ko yëkkati jëmale ko ci Robert Bourgi. Ki nga xamante ne nag moom mooy le ministre des Finances, Cheikh Diba, daal dinay jëkkati ab annonce def ko. Mooy lan? Le 23 juin dinañu publier rapport d'exécution bi nga xamante ne ñu bëri ñu ngi koy xaar, ku ci mel ni Birahim Touré, Birahim Seck du moins, société civile, Thierno Alassane Sall ba ci Robert Bourgi, ñoom ñëpp ñu ngi demander à ce que ñu publier rapport boobu nga xamante ne jàpp nañ ne moom moo war a permettre tey bu ñu waree dem ci nouvelle collaboration avec les partenaires, ñu xool naka lañ ciy demee. Waaye aussi est-ce que du sifflet récréation entre polémique bi am ci diggante FMI ak Sénégal? Mu mel ni daal moom Cheikh Diba fas yéene na wax te dina génn le 23 juin incha Allah pour ñu xam rapport finance publique yi, waaye lépp loo xam lu jëm ci wàllu koom ak partenariat, naka lañ ciy demee ak suñu ay collaborateurs. Jërë ngeen jëf.
Salaamaaleykum wa rahmatulah gars yi. Ñaari équipe yaa ngi di équipe 2 ñoo ànd ak Yàlla, équipe 1 ñoo ànd ak seytaane. Ku ànd ak équipe bi nga kenn ku nekk équipe ba nga àndal rek, bës ko ci commentaire yi. Équipe 2 ñoo ànd ak Yàlla, équipe 1 ñoo ànd ak seytaane, mooy seytaane yu bani. Te xam naa ni équipe 2 dinañ noq équipe bi seytaane bi par force. Équipe bii dinañ noq équipe bi parce que équipe bi njiitu seytaane yi moo ko jiite, mooy Israël. Ñu ngi koy noq temps yi. Sama xol seet na temps yi.
Boo waxee ñu ne réew mi di avancé ak ay avancé, réew mi kanam la jëm. Ku bëgg a ñuqi di nga ñaq, ku ñaqut doo ñuqi dara. Ay samba booy depuis 1960 ba léegi ngan ko sun réew mi. Samba mbayaan taskër yi, da nga gis taaw bu toog ci ngorom ñu jënde ko ab taawam, am taaw bu toog ci ngorom ñu jënde ko caatam, tàqale ko ki mbokkam. Xale yu bari sànku, suñ jigéen ñiy taxawaalo, kenn dëkkatut sa kër baay. Da ngay seetaan sa papa muy lekk ci rek meew, nga dem luye jib appartement dëkk fa ak sa fukki morom. Naani doom ba saw taat wër la, yéegal say wen bam ne dungu ca kanam, nga topp ci marché bi mbaraan di dem rek. Koo ci neb sëy mu sànni ko fële di tiitaru. Loolu lépp dafay jeex. Jooyeegu leen, di ngeen jooy ba seenu taat xotteeku. Samba boo yi nekk ci télé bi wax, bu leen kenn faale. Mayekat ya lan rëq seen digg. Di ngeen liggéey. Robinet ya ngeen doon samba mbayaane, jami garam bubu ak a xaatar xaatari, robinet yooyu la Bassirou Diomaye Diakhar Faye na ràpp tëj. Waaw, Birame Souleye ji, Birame Souleye Diop ñëw wut ciment rëpp raax ko ba mu dëgër. Moo tax ak ay jàmbaar. Gis ngeen Birame Souleye Diop, samba boo yii di reewantaloon yenn patriotes yu réew yi sax doo dégg ñu tudd ko, parce que da leen a teel a alerté, wax leen boppam na leen bi ma yorul dara kenn tuddiw ma làmb, kenn pare néew ma soirée. Du ma nag ba yor alalu réew mi nag ngeen may tuddee làmb. Bu ma ko kenn tudde, képp ku am sa bis na nga ko tudde ji keneen ku dul man. Dégg ngeen kenn tudd Birame Souleye Diop? Patriote yu réew yi sax déggu leen ko ñu tudd leen. Sëñ Cheikh Thioro Mbacké mii ñuy attaqué, attaqué wu ñu ko dara. Samba boo ya nekkan Touba topp ci ministre yi di leen waxal lu du dëgg, di tappaleeka fen, taskari sëriñ sëpp. Samba boo yooyu ñoo topp ci kaw ci sëñ Cheikh Thioro Mbacké di saagaaka xas. Seen sëñ Cheikh Thioro Mbacké gën seen ndey, gën seen baay. Ba dëkk bi jari bay dafa dëggal boppam, jël mbubbam Serigne Touba mi teg ko nee, dem xeexal réew mi ba réew mi jag, mu ñëw solaan mbubbam Seexul Xadim mi di servir Touba, nekk ca inondation ya, lu mu am bokk ko ñoom. Kooku mooy gaynde. Gaynde mooy sëñ Cheikh Thioro Mbacké. Kenn gënu koo gëm Serigne Touba, kenn gënu koo bëgg Serigne Touba. Lam war a am lépp ma ngi koy delloo waa Touba. Yéen ñi koy xas moo leen gën ndey, gën leen bàyyi. Patriote yu ñàkk kersa yu xamade yii nag dal ci kawam, war ngeen a xoolaat seen bopp. Dem leen ci seen dëkk cosaan yee, ngeen fexe génne seen ndey ca situation ba nekk. Da ngay gis ku ne fii di xañ di xeex sëñ Cheikh Thioro Mbacké mi nga xam ne ma ngay defar rigole ya nekk ca Touba, nga ne da nga koy saaga, te sa kër bàyyi nga ne hôpital buñ fajoo amu fa.
Say gone jàngut, yoon wunu jaar sax amu fa. Xanaa sëñ Cheikh Thioro Mbacké ma ngay fexey defar Touba. Yéen patriotes yi, dem leen ngeen xeexal fa ngeen dëkk. Am ngeen dëkk cosaan, ngeen xeex ngir mu am hôpital, ngeen xeex ngir mu am école, ngeen xeex pour mu am ay tali, ngeen xeex ngir mu am courant. Defu leen ko, ngeen topp ci ministère yi xas. Pourquoi? Am leen ab yar, dem leen liggéey, dem leen ci seen dëkk cosaan yi ngeen valoriser ko, samp leen ay ASC, di cotiser di jënd ay lampadaire, di samp, di cotiser di jënd ay ambulance, di cotiser di jënd ay corbillard ngir sutural seen ndey ak seen bàyyi. Dakar du dëkkuwaay, ab liggéeyukaay la, tool kese la. Kenn ku ci ne am nga foo juddoo, demal nga valoriser ko, xeexal seen dëkk yi. Ngeen nekk fii sonal nit ñeeke wax. Gëm leen seen bopp, dëkk bi dina baax de. Barke Alxuraanu Karim dina baax. Tabaski leen gii, ku ko ne jàkk xam ne dëkk bi dina dem. Tiitaru gi, garaam mbubb yi, koo gis muy xaatar xaatari di firi ko te ci sàmm mbayaan la ko am. Influencé nit ñi ci ay tappaleeke fen, loolu lépp dafay jeex. Gëm leen seen bopp, barke Alxuraan day baax.
Tayiru, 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 artu naa la suba, artu naa la ngoon. Maa ngi sa dossier de, maa ngi sa dossier. Li gars yi xamul ci yow, yor naa sa dossier yu garaaw. Te soo nee piip, soo nee piip, ma génne affaire yi. Waa yow nga ni étranger yëpp nañ leen génnee Sénégal sànni ca xaj. Waa kon xanaa dañuy dellu ginnaaw. Kon xanaa yu bëri. Kon Coupe du monde 2002, 2002, kon dañuy annuler, xanaa dañuy annuler but yi ñu doon dugal, parce que El Hadj Diouf moo ngi woon ci équipe bi. El Hadj Diouf papa am na benn côté étranger la. Xanaa kon dañuy dellu ci ajak jag atum Blaise Diagne, yaayam Bissau Guinéen la xaw ma Guinée, République de Guinée. Kon xanaa yow aéroport bi Macky Sall AIBD, xanaa kon dañ koy tojaat, ñu defaraat ko, après tuddee ko neneen. Xanaa yow bitu Lamine Camara 2002 contre ces deux buts, kon xanaa dañ koy annuler, ñu annuler ñaari but yooyu mu kon Sénégal dootul qualifié car coupe du monde. Xanaa kon dañuy arrière. Kon ñii ni da nga leen di dàq. Kon DJ Awadi ak disque platine yi mu jël, kon dañ koy annuler, ñu delloo ko, parce que dootul nekk sénégalais. Ñu mel ne Simon, ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak gars yi sax, wax leen ma ñeneen. Am na yeneen sénégalais yoo xam ne def nañ ay jaloore te mais seeni papa wala seen yaay étranger lañ. Waaw, Tahirou, nekkal nit, nekkal nit. Te soo nee piip dinaa wax li ma xam, soo nee piip dinaa wax.
Taalaahi wal kitaabi, Mabouba Diagne su indi woon engrais jamaa, engrais jamaa su ko indi woon sax, mu ni përëma ma gënal. Waa ji dafa soxor a soxor. Yow nawet bi dugg nañ si de, muy door a taw nga commencé critiquer. Moom politicien la. Gis nga yéen baykat yi, yéen bu ngeen fekkee ni waa ji ni mooy defar seen i mbir, da leen di nax. Barki Seydina Mohamed, waa ji day dóor martu. Li muy wax gëmu ci dara. Foog ngeen génn ci lobby bi ngeen nekk. Problème mu Mabouba Diagne nga am yow, Mabouba Diagne ngay sikkal di ko critiquer. Wax ma nga naan président fi nga ñëwoon tournée bi ci nord bi, tournée économique bi. Barki Seydina Mohamed, waxul dëgg tey, waxu ko suba. Sawaay moom amul problème, moom waxuma ko, moom problème mu bopp la am. Waaw, bu dee Saliou xel ko moom bopp bi mooy départ. Moom daa mënul communiquer ba pare mënta bàyyi. Moom kenn xamul fu mu féete. Moom communiquer zéro la ci mun. Moo tax moom day wandaalu, wëndaalu googu ñuy woy, moom lay day wëndaalu rek. Mais waa ji, barki Seydina Mohamed, bu Mabouba Diagne indi woon jamaa mu ni përëma ma gënal. Moom day wër di yàq rek naan engrais bi nii dara baaxu ci 2025. Billaahi waxul dëgg, politicien la. Parce que dafa am parti doon na jéem a lii ni élection yi député yi ni jéem na cee bokk, mais 0 0,00 la am. Waxuma la ensemble, mais buntu këram sax amul voix yu ko fa mën a yóbbu. Boppam lay kartal, kartalul baykat yi. Bu ngeen jàppee ni yéen lay xeexal, da leen di nax. Boppam lay xeexal. Mabouba Diagne, c'est le meilleur ministre bi nga xamante ne si wàllum agricole amul ku ko ci mën, te dafa teg ay acte ñu gis ko. Réussite nag moo tax nga mën a toog gis réew moo xamante ni mën nañoo stocké soble gu doy ak pomme de terre gu doy, mën a jël gerte mën koo jox Sonacos, ñu mën a injecté réew mi mën di dox. Kii waxul lu am. Bu ngeen jàppee ni mooy defar seen situation, nax ngeen seen bopp.